Ñu far ci profito rek, mbokk mi leeral la genn ñaan goo xam ne wax nañ ne dañ koo jële ci sëriñ bu mag bi, mu dénkoon ko kenn ci njabootam di soxna Faati Ja. Ñaan gu am solo la goo xam ne moo xam kenn ci sa ñaari waajur moo jiitu ji faatu, wala ñoom ñaar ñëpp ñoo faatu, wala sax ñoom ñaar ñëpp ñi ngi dund. Ñaan gi moom bu ñuy dund ak bu ñuy faatu yépp baax na. Wax nañ ne ci sëñ bi ci ak mujjam bokk na ci lim doon dénk soxna Faati Ja, mooy wax ko ne ko àqi ñaari waajur day dafa diis lool ci doom, dafa diis lool ba daanaka sax mënee su ko matal. Waaye jox ko ak ñaan goo xam ne nee na ko ñaan gi de boo koy def sa ñaari waajur da nga wàccoog ñoom, boo leen ameloon àq jàppal ne matal nga ko, jàppal ne lu mboolem loo siqoon ak ñoom wala loo leen waroon defal defal nga leen ko, moo xam dañuy dund moo xam dañoo faatu. Ne ko da ngay def saa yoo jullee ba sëlmal nga def ay ñaan beral ko sa ñaari waajur. Ne ko ni nga koy defee nag mooy da ngay jàng fatihatul kitab, mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba saar yu jeex benn yoon. Nga def qul huwallahu ahad muy suuratul ixlaas ñetti yoon, ñetti yoon. Nga def qul a'uuzu bi rabbil falaqi benn, qul a'uuzu bi rabbin naasi benn, ayatul kursi yu benn, tëje ko salaatu ala nabi gooman. Boo noppee nga ne suñ boroom lii jàngal naa ko sama waajur bu jigéen. Nee na kuy ñaanal yaari waajur da ngay jiital ku jigéen ka ndax moo ëpp àq ci yow. Boo noppee nga répété waat li nga defoon, nga defaat ko weneen yoon, nga ne ñaanal naa ko sama waajuru góor. Nee na lii ku koy def moo xam sa ñaari waajur yi dañuy dund wala dañoo faatu, wala kenn ki day dund kenn ki faatu, lu mu ci mën a doon boo ko saxoo julli farata gu nekk, nee na dana mel ne mboolem loo séqoon ak ñoom ci wàllu àq matal ko ko. Kon nag ñaan gaa ngi noonu, mel na ne ku ko mën a yaatal sax nga yaatal ko, lu am solo la. Su ko defee bu fekkee da ngaa dem ci armeel nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngale woon ci ay armeel, daa waxoon ne boo ñëwee de da ngay nuyu waa armeel yi, asalaamu aleykum diyaara xawmi muminin, loolu la waxoon. Nee nga ñëw ne asalaamu aleykum yéen sama mbokki jullit ñi nekk ci armeel yi, ndax ñi faatu dañuy dégg, ñi faatu dañuy dégg de, dañuy dégg bu baax. Nee na nga nuyu leen ni leen yéen de da ngeen ñoo jiitu rek, waaye yàgg yàgg danañ topp seen ginnaaw, yàlla na leen yàlla jéggal. Loolu moom waa armeel yépp nga koy nuyoo. Boo demee ba war a ñaanal ki nga war a ñaanal nag, moo xam kum mën a doon, su boobaa rek loo mën ci alxuraan nga jàng, loo mën ci salaatu ala nabi nga jàng, boo noppee yéene ko yool bi ne suñ borom lii ma jàng de maa ngi ñaan yool bi yàlla na nga ma ko defal addiyee diw mii, tudd ka nga xam ne moo fa nekk. Ta boo noppee nga boole ci waa armeel yépp daan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak mboolem jullit ñëpp. Su ko defee rek noonu la, boo leen mënee jéggulul nga jéggul leen, boo leen mënee sàkkul maanaam xettal nga sàkkulu leen rek, loolu rek la. Su ko defee ñaan gu njëkk yi nag moom baax na lool ci yaari waajur, moo xam dañuy dund moo xam dunduñu. Wallahu taala.